Nag jàppaleen ni Ousmane Sonko jamono ji may àddu ngeen di teewlu dem na ci mbënd ma ba nii ca siège am mi ngi fa amal ab janoog taskatu xibaar yi. Jàpp na ni it jël xaalisu askan wi di ko daal di jëfandikoo dara yëfu gor daal di koy lal. Ousmane Sonko nag daal di sàkku ak saafara gu mat jëmale kon ci askan wi nga xam ne ñu ngi sonn ci mbënd mi, waaye tam di xamle ni it gët yëpp mi ngi daal di tegu ci wàllu gestion ak yeneen. Te it ku fi jógee amaana di nga rendre compte. Jamono ji mi ngi ci conférence de presse moom Ousmane Sonko ci siège am jeexagul. Laata boobu fàttali naa leen ni wala it wax naa leen ni ma nga woon ci biir banlieue bu Ndakaaru fi ci mel ni Kër Massar ak yeneenu gox nga xam ne jamono ji dañoo loru. Laata jamono ji mu janook taskatu xibaar yi ca siège am lay amee jamono ji suñu reporter ba ñu fa teewal dina ci ñëw gannaaw bu mbir yi yembee. Laata loolu jàppale ni ki démb président de la République Macky Sall ci jano ak askan wi daal dinay xam ne ni lu toll ci 10 milliards ci suñu koppar fas na ko yéene def ci mbënn mi. Ñett yi moom ñu ngi ko daal di jagleel askan wi, waaye juróom-ñaari ñu ngi ko jagleel ay kuréel yu ci mel ni ONAS ak sapeur pompier ngir ñu mën a taxawu askan wi jëmale kon ci it xeexal leen lu jëm ci wàllu ko mbënn mi, waaye tam taxawu leen ci situation d'urgence bi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund. Bu na sukkandikoo ci it njàngatu ko Fatou Mbaye Diop, askan wi daanaka lan leen dikk moo di loo xam ne dina leen mën a jëmal kanam ci seenu ku dund, waaye itam loo xam ne jamono ji ñu toll témb dina leen xaw a daal di wàññil coono gi, waaye lu leen taxaleeg ndox abadan daay man tapet dégg nu benn yoon président de la République àddu ci Fatou Mbaye Diop.
Ay koppar ak i dundu mu doon tontu bi nga xam ne njiitu réew mi moom la indi ginnaaw mënd mi nga xam ne askan wi dund nañ ko, tax 6 nit daal ci ñàkk seen bakken. Koppar ak i dundu ci jamono yi nga xam ne ñenn ci askan wi amatuñu fu ñu dëkk. Tontu koppar gi nga xam ne mi ngi jàkkaarloo askan wi jaaxle loolu ba xamatuñu fa ñu jëm. Njiitu réew mi di xam ne am na budget bu toll ci 10 milliards suñuy koppar, 3 milliards ya jëmale ko ci askan wi loru ca mënd mi, 7 milliards yi ci waa ONAS ak sapeur pompier ngir ñu dindi fi ndox bi. Ginnaaw nag réunion d'urgence ba mu amaloon, askan wi di ko xaarandi ci biir discours am, moom njiitu réew mi romb li nga xam ne moo fi indi woon coow li di mbirum 750 milliards yu teg ngir programme décennal bi li. Même bu fekkee ne sax wax na ay ouvrage yoo xam ne ñoom jot nañ ko réaliser, yooyu les ouvrage terewul ba ndox mi ñëwee rek gisatuñu njariñam. Njiitu réew mi nag jàpp ne situation bi cadre climatique bi indi na ko, waaye it muy woo askan wi ñu boole seen doole ngir jàkkaarloo bi les calamité. Ba tax na ñi nga xam ne ñu ngi doon xalaat ne dina am ab solution définitive, ñooñu nag bu yaboo ñu xaddi.
Dëgg-dëgg saafara gi du it sax nguur gu ñëw rek daal di indi sa programme bopp ba nga fa fekkoon nga daal di koy tàbbal géej, commencé waat bu yees boo xam ni balaa muy daal di jeex nga daal di fiy jógee la dëgg. Te it la nga xam ni moo mën a soxal askan wi mooy programme boo xam ni nguur gi fi ñëw da koy daal di wéyal. Ñoom ñëpp bu ñu boolee programme yooyee amaana bés jot li nga xam ni moo jëm saafara wàllu mbënd ci réewum Sénégal daal di antu. Njiital Konrad moo ko daal di xamle moom Mamadou Diouf ak waxtaan la si suñu reporter Abdoul Aziz Sow da baax ñu teewlu ko.
Tëralin bu baax la ñu amul wala sax bu ñu waxtaaneewul, muy plan Orsec wala sax plan décennal, nguur gu ñëw indi plan wu yees ngir xeex mbënn mile.
Stratégie kenn du ko changé bu fekkente ne da nga fekk surtout ci côté bii loo xam ne dëgg-dëgg boo ko toppee, études yi def nañ ko, muy étude évaluation bi financière bi def nañ ko, muy évaluation financière bu normal, à moins que nga bëgg a def extension. Léegi yow mën nga réadapter, mais quant à chaque fois ñu ne léegi stratégie bi amoon ci régime sangam baaxul, nañ ko dindi, nañ indiwaat beneen stratégie, loolu tegul fenn.
Njiital Kongat ne foog ñu am benn plan bu sax ngir xeex lu ni mel, nguur gu ñëw mën see sukkandiku.
Mais absolument, tant que dëkk yi ñu nga fam nekkoon te amuñu pour ñu changer stratégie, à moins que léegi ñu am ay moyens yoo xam ne ëpp nañ moyens yi ñu prévoiroon, à moins que dëkk yi gën a yaatu nga xam ne besoin d'assainissement bi dina gën a posé wu. À partir de ce moment là maintenant du fondamentaux stratégie bi la ñuy xoolaat, mais dañuy xool ay aspects yu bees yooyu ñu dugal ko ci.
Teg ci mu ne foog ñu amalay koppar yu ñu mën a saytu ngir ñu mën a jëmmal ak a taxawal boobule tëralin.
Kàddu gi sax daanaka warowul benn yoon ak Mamadou Berté yu mu daal di yëkkati. Ñoom rassemblement bu écologiste yu réewum Sénégal la ñuy sàkk moom moo di saafara yoo xam ni duñ ko def ci benn at, duñ ko def ci ñaari at, waaye tam ci nguur tàmbali geneen nguur yeggali ko lay daal di doon. Ñoom ñoo ñee di écologiste yi sax dañu daal di sàkku ñu daal di restructurer, waaye tam xoolaat bu baax a baax fa ñu daal di dëkkal ngir mën a defaraat fa ñu dëkk ñi nga xam ni dañoo dëkk ci foo xam ne mënees na ko méngale ak yoonu ndox. Waxtaan la sekk ak nank ba ko yokko reportage.
Njiitu réew mi mi ngi ñaax Sénégalais yi ci ñu soppi doxalin, rawatina ci bàyyee tabax ci yoonu ndox mi. Ci gis-gisu Mamadou Berté bu Rassemblement des écologistes du Sénégal, faaw ñu am gis-gis bu leer ci ni ñuy dëkkee ngir fàggu ci mbënn mi.
Kenn warul dëkk foo xam ne defuñu plan d'urbanisme ba ne fii mooy dëkkuwaay, fii la ñuy def école ak yu demee noonu. Ku dëkk foo xam ne nag prévoir ñu pour loolu, dañuy fexe nag nga dem ko dëkk. Boo demee ba dëkk yi, ñu nga fitna, ñu nga sa bopp fitna, ñu nga askan bi fitna, rawatina nag boo toogee ci kaw réseau, toog ci kaw égout, yooyu yëpp sa bakkan sa xej na ci xamoo ko. Li président wax am na, ndax li ci gën a bare indiscipline lay doon.
Waaye saa si ay kër tabax nañ leen ba noppi ci yoon wi ndox mi war a jaar, waral mu jàpp ne faaw mu am ñu ñu déjjati tuxal leen feneen.
Dañ la fa war a jëlee. Bu fekkee ne dëkkuwaay bu yàgg la, ñu def restructuration. Bu doon lu bees la, dañuy tegg leen ko, seet feneen fu ñu leen di teg. Jikko yu xeetu jikko yooyu nag war nañ ko solo. Am na ci nag wàllu administration ak urbanisme.
Waaye laata loolu, njiitu réew mi moom di sàkku ci askan wi ci jéem a fexe dëkk ak situation bi ba solution di am.
Ci bile situation di taataa ndox yi askan wa nekk ca Yoff ñu ngi koy daal di dund, moo tax seenu maire Abdoulaye Diouf Sarr jëbal na leen 10 moto pompe. Alassane Balde.
Ak 10 ci ay quartiers yi nga xamante ni ndox bi dale naa laal, Yoff it daal di loru lool ci taw yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci fan yi ñu génn.
Li ko dalee Tongoor ba Apecsy, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Bu yëngee fenn rek, ñëpp dañuy jóg.
Ngir taxaw askan bi nag, mairie ba daal di teg lu toll ci 10 ci ay moto pompe ngir rek daal di ŋàcc ndox mi.
Li ñuy def yëpp dafa am fu mu wéeru, moo tax tey si ndaje tey bi ñu jënd 10 moto pompe yoo xamante ne dañ koy positionné si quartier yi xamante dañu am jafe-jafe, pour que bu ndox bi taxawee rek ñu dindi ko immédiatement.
Moom mu xam ne ni dana am programme bu am solo bi nga xamante ni daañ ko def ca Yoff Tongoor, fi nga xamee ni fa la ndox bi ëpp loraange.
Dynamique communautaire dafa am solo ba ngeen nekk si, ñun dañ leen si war a fekk, lu mu laaj rek ñu def ko si. Maa ngi xaar étude boobu te yaakaar naa dañ ma ko jox, bu ñu ma ko joxee rek danaa réunir fii le conseil municipal, ñu def ko dossier wu maire bi, dootul nekk dossier commune, dossier Tongoor.
Ñu jàpp ni nag ci waxtu yi lu toll ci 30 ci ay njaboot ñoo jot a loru, suñ sukkandikoo ci recensement bi nga xamante ni municipalité bi daal dina koy def.
Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay dikkaat ci jéego yi nga xam ne réewum Sénégal daal dina koy def ci pajum coronavirus gi. Am nag njàngat goo xam ne sax daal dinay xayma ni Sénégal moo jël ci ñaareel bi pàcc ci yenn ci réew yoo xam ne def nañu xayma gi ci ñoom, ci it xeex gi ñuy xeex ak di taxawu ña lorule ñaam wopp coronavirus ci réew mi. Loolu Abdoulaye Diouf Sarr jàpp na ni it ab jéego njiitum réew mi ngi ci, waaye tam ñi nga xam ne ñooy fajkat yi ci réewum Sénégal, ndax itam seetaanuñu benn yoon ñaamee wopp coronavirus ci réew mi. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, ak Alassane Balde.
Que yu bëri leadership au sommet boobu manqué na leen, mais ñun Sénégal, au contraire, tous les jours, au jour le jour, le chef de l'État, son excellence le président Macky Sall, day suivre question bi, teg en place la stratégie, ñun ñu appliqué ko. Beneen bi mooy engagement wu personnel de santé et d'action sociale yi. Loolu tam wax dëgg Yàlla, 6 mois nelawuñu. Ma ne lu mel nii rek bu amee, bu fekkente ne da nga amul xel rek, day nekk occasion bàyyeeku. Au contraire, message la bu am solo. Lu ñu àdduna bi wax mooy, xam nga mooy lan? Mooy waaw góor. Waaw góor nag, boo ko waxee jàmbaar, day tax mu gën a donc jëm si kanam.
Ci coronavirus googee, gis na ni teyit cas yi daal dina yéeg, waaye itam li jëm ci cas communautaire yi daal dina yéeg. Xam ngeen ni 2 fan yi ci ginnaaw ñu ngi woon ci 15 ba ci 10 cas ak benn ci cas communautaire, waaye tey jii nii ci 58 ci cas communautaire yoo xam ne am nañ ko ci réew mi. Ci it nag test yoo xam ni daal dina toll ci 1317, 21 ñëw nañ ci nekk ay cas communautaire. Kaolack moom am na ci ñaar ci cas communautaire, Dakar Plateau am ca benn, Diamniadio benn, Mariste benn, Mbour benn, Ñaari Tali benn, Nord Foire benn, Mbao benn, Ouakam benn, Ouest Foire benn, Rufisque benn, Saint-Louis benn, Sangalkam benn, Thiès benn, Yeumbeul benn, Yoff benn, Ziguinchor benn. 36 daal di nekk ñoo xam ne nee ñu ay cas la ñu woon, ñu daal di leen di faj ba daal di nañuy wér. Kenn nag ñu daal di koy importé, mu daal di jóge ci aéroport international Blaise Diagne. Ci noonu it am na ci 34 yoo xam ne ci ay cas ñu am coronavirus ñu ngi ci bërëbu Sowétas yi, ndax itam dañoo xaw a mettile. Kenn nag ni ki démb moo ca daal di ñàkk bakkanam. Lu toll ci 88 ci ay ñoo xam ne ñoo mën wopp coronavirus kon wér nañu ba daal di génn ci réewum Sénégal. Sénégal Lu ci 10,000 ci doomu aadama ñu amoon woppu coronavirus daal dinañuy wér peleng ci nag lu toll ci 10,004 yu teg yoo xam ni jamono ji amoon nañu coronavirus ba mu duggee ci réewum Sénégal ak tey. Loolee nag buñ ci dindee faatu ya nga xam ni ne ñu ngi koy daal di naqarlu, am nay jéego yoo xam ni def nañ ko ci wàllu paj mi. Laaj ba samp mooy jéego yi fajkat yi ñoo ko def wala it dafa am loo xam ni kon dañu ko daal di def ci wàllu faj mi ci loo xam ni it jaar na yoon. Bu ñuy xool ni Sénégal réew la boo xam ni daanaka lu jëm ci wàllu ko doole ci wàllu ko matukaay ci pàcc bariw fi lool. Fatimata Diop lañ ci àndal ci njàngat li.
Ginnaaw 51 ci ay patient yu wér dolli nag tax ba Sénégal toll na ci 10,088 ci ay doomi aadama yu wér ci bile feebaru coronavirus, coïncidé ak publication bu étude bi nga xamante ne journal Foreign Policy Magazine def na ko ci wàllu yorinu mbas mi ci àdduna bi. Sénégal bokk ci dëkk yi nga xamante ne ñoom la ñu gën a ràññee ci xeexu mbas mi. Sénégal moo jiitu États-Unis. Li jara laaj moom moo di rek ci yenn base la ñu defee yile étude, wala day réconforter yenn ci spécialistes yi jàpp ne ñenn ñi amee feebar bi dañ leen teel a jël en charge, wala efficacité wu traitement yi la, ak tamit tournure bu yees bi nga xamante ne am na ko si ñu ñuy fajee seen kër. Mu mel ni it jaaxal na ñu bari. Gis nañ ne système sanitaire u Sénégal bi dafa rek doy waar, amuñu ay lal yu doy ci hôpitaux yi, 7 médecin la pour 100,000 habitants. Am nañ système boo xamante ne doy na waar ba rek nu ñu mënee devancer yenn dëkk yi ci wàllub faju mbas mi. L'étude bi moo classé Sénégal ñaareel ci 36 ci dëkk yi nga xamante ne ñoo géré bi pandémie.
Ku wax paj mi wax lu ci am solo mu di wàllu ko deret. Deret joojee dafa daal di manqué poche yi ci réewum Sénégal, rawatina ci centre bi nga xam ni te foofee lañ koy daal di denc ci Ndakaaru. Nga xam ni moom moo di directeur bi nag daal dina indi ci ñan ñoo mën a may ñëpp, waaye tam ñan la ñoo xam ni te ñoom kese ñoo mën a mayante seenu ku biir, ak ñoo xam ni mën nañu jëfandikoo bépp deret boo xam ne bàyyeekoo na ci doomu aadama bu nekk. Dañ ci ànd ak Ajaratu Aysa ñi ngi mi nga xam ne jokkoon ak directeur bi.
Ci jamonoy mbas mi, réserve yi ñu am ci centre de transfusion sanguine doyul.
Stock bi xaw na faible. Ñun ci sunuy procédure normale, li ñuy bëgg mooy au moins bu ñu amee stock dinañu permettre mu assurer au minimum 3 jours ba 7 jours au minimum.
Bu nu sukkandikoo ci professeur Saliou Diop, ñenn ñi may deret mënuñu may ñépp, rawatina ñi bokk ci resus O.
O négatif moom mun na may deretam tout le monde. O positif yi mun nañu may deret yeneen groupe du système ABO, mais nag mënuñu may koo xam ne négatif la. O négatif nag moom O négatif rek moo ko mun a jox.
Ñi ñuy woowee donneur universel yi, injection bu sérum anti-D ab stratégie la ngir aar leen ci lu noo wooye incompatibilité. Ab campagne dinañ ko amal ci bés yu ñu dëkkmal ngir identifier donneur yu bees yi mësula maye deret ngir sawe ay nit.
Ajaratu Aïcha ñi ngi maa ngi lay jaajëfal bu wér a wér. Kon nag fii la ñu ndar keppee pàcc bu njëkk bu xibaar yi, dañuy sóobu ci geneen pàcc bi mu julli ci yéen kaay, dañ ci ànd ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, Macky moo bëri doole. Tribune yéene kaay ne en tout cas Macky Sall day waaw yàlla dee la ko jiin ak comportement sénégalais ya. Eh way Samba, ci inondation yi maa la wax li lé Macky Sall daal xam le na carrément ne nguur ga du ca dara. Eh way Samba, la ilaha illallah. Dama ne la président Macky Sall day waaw ngir nag mu wane ne kon nguur gi mës ta jóge nag ca kanamu askan wi lé mi ngi leen di jàppale. Waaw, 10 milliards la daal di kon teg na kon ci kaw taabal jaax. La ilaha illallah. Président Macky Sall nee na lam waroon a taw nag maanaam ci 3 weer la daal di kon taw ci wenn bëccëg. Enquête yéene kaay ne gis nga 10 milliards yooyu waaw dama ne la 3 milliards yi de transfert cash la, dañ koy yónnee ñi nga xam ne ñoo loru nag ci wàllum ndox moomee ngir ñu jënd ci ay matelas, waaye itam jënd ci nag pëndëx, sunguf, felmat ak teeñ, mbóot ak janax, ay produits phytosanitaires. Waaw, 7 milliards yi nga xam ne ñoom ñoo des tey ñu daal di koy jaglee nag banqaasu nguur gi lee. Xanaa loolu ñoom sapeur pompier la. Waaw, ginnaaw président Macky Sall moomee may na leen 20 pompe ak ñeent, may leen 10,006 kon ci ay litre essence, may leen 50 tonu ceeb, may leen 5,000 ci litre diwlin, may leen 25 ci ay tonu suukar. Yéene kaa gi ne en tout cas Abdoulaye Timbo dee démb waaw dañu ko yuuxoo ca kanamu Marème Faye Sall ca Pikine ba maar day taali laa la wax. Déet waay, laas ne dëgg la de, Timbo démb dañ ko faa yuuxoo. Waa LD Debout day ci enquête yéene kaay waaw ñoom dañoo waaru ci président Macky Sall mii laajte fan la 750 milliards yi jaar. Eh waay Samba, yaa jum wala maa jum? Lii la Macky def. Waaw, yow askan wi ci boppam fi mu nekk nii lée waaw ñoo la war a laaj fan la 750 milliards yooyee jaar, wala yow yaa leen ko war a laaj. Waaye LD Debout yemuñ ca, ndaxte nee nañu Askan wi ci boppam kon ñoo war a fàttali président Macky Sall ne ko sa goro Mansour moom lañ dénkoon wàllum ndox meeg assainissement 2014 2019 gi lée. Waaw, nekk fi nag di laaj kon waa ONAS ak yeneen bànqaasu nguur gi lée. Macky nag daanu nga, Macky daanu nga. Moom président Macky Sall moomee, waa LD Debout nee nañu luy njiig ay njaak ci wàllum inondation gi lée, te loolay dëgg. Bu ñu sukkandikoo nag ci 6000 ci ay milliards, 6000 milliards yu pétrole ya gaz ba. Waaw, waa LD Debout day jàpp nañu ne gis nga Sénégal gi lée, yorin gu bon di wàllum mal gouvernance lañu ko yoree. Loolay dëgg de. Source aané boo leen bëggee dégg dëgg daal, Macky Sall démb wax na lépp ba mu des farata. Waxul daay farata démb laa la wax. Macky Sall indiwul benn génn ci 750 milliards yi nga xam ne mooy plan décennal lutte contre les inondations, waxu ci dara. Macky Sall ci boppam lànk na daal di tëdd ci suuf ne du nangu ne luy nji nguuram gi mooy njaag. Yàlla dee la ko jiin ak comportement wu sénégalais. Macky Sall daal li mu def day wane ne ñoom dañoo tële, aveu d'impuissance la. Dëgg la, 10 milliards plan Orsec tey sàkku ci nit ñi la nañ leen bàyyi di tabax ci yoon mi ndox mi war a jaar. Birahim Seck, Forum Civil day nee na Macky Sall li mu wax yomb na, bëgg koo jiin Yàlla jéeg nit ñi, lii yomb na lool. Évidence yéene kaay ne 10 milliards ati ca ndox ma. Gis nga liñ nekkoon ca coronavirus joojee. Waaw, ceebu Mansour Faye bii moo teree nelewati day ñi inondé. Boog sobli ne plan Orsec ba dee ak ndimbali ñi nga xam ne maanaam ñoo loru ca inondation yi. Waaw, Macky Sall daal la ngay taw 10 milliards ci kaw ñi loru ñoo ñee di inondé yi. Yow 750 milliards ndox ma wan na ko. Président Macky Sall daal dina koy ji nag changement climatique Yàlla la indi teg. Président Macky Sall ne ñun daal saay bu askan wi nekkee ci ay jafe-jafe danañu gis. Birahim Seck, Forum Civil ne xam nga seetlu gi moom lenn la, mooy nguur ga la ko waroon ca wàllum inondation yooyee da koo deful, daa daanu. Dëgg la. Birahim Seck, Forum Civil ne gis nga gouvernement bi saay bu ay jafe-jafe amee benn saafara daal la yor, c'est la solution alimentaire. Macky Sall daal ceeb ak diw rek lekk daal lay indi jox leen, te du yoon nag mu koy jiin askanu Sénégal gi lee ak di ko jiin Yàlla ji. Les ko yéene kaa ne yow ca jamono joo xam ne nag maanaam inondation yi koy def nañ ay giraawaal yu rëy ci biir réew mi. Waaw, Macky Sall naan ay ndox yi taala, ay ndoxu tuyau, ñeeng ñeeng ñeeng, patiti patata. Xoolal ma lii rek. Ba pare jël yow 10 milliards yoo xam ne tekkiwul dara ne plan Orsec ba 3 milliards séddale leen ko nit ñi. Birahim Seck, Forum Civil ne xam nga lan moo ñaaw te dañ koo war a ñaawlu, naxarlu ko, déplorable. Waaw, mooy njiitu réew mi daal benn ngànnaay daal la am quoi. Macky Sall daal xaalis, ceeb ak diw, lekk ngir askan wi seenu mer mën a wàcc. Lii daal la yor. Bu gaa yi mere mu ñëw duut leen wecce, jox leen ceeb ak diw, nice, good, fine quoi. Les ko yéene kaay ne en tout cas Ousmane Sonko day, waaw, tey jii ci suba dana wàcc ca banlieue ba dee ca inondation yo. Waaw, ci digg bëccëg bi tamit dana jàkkaarloo ak journaliste yo. Macky Sall tam ma ngi fay waaj a dem. Waaye yow ana Assemblée nationale? Tribune yéene kaay ne assemblée bi est-ce que waruñu koo tas? Yow inondation nga ne pat, alalu askan wi lee nga ne pat, xaalis bañ def ca coronavirus yee nga ne pat. Yéen député yi lee, assemblée tey ñu koo tas. Tribune yéene kaay ne yorin goo xam ne gu mucc ayib la day, gestion vertueuse. Waaw, jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba Macky Sall laa la wax, 39 at yoo xam ne day ay diggé rek, kenn respecté wu ci say diggé laa la wax. Nañ ko dooree ci jamonoy Abdou Diouf moomee, keroog ba ko Senghor joxee réew ma day yorin gu mucc ayib la diggé woon, waaye furaas daal di xideen laa la wax. Fa suñu koom-koom gi sukkandiku woon yëpp jamonoy Abdou Diouf, gars yi dañu ko lem laa la wax. Lu mel ni banque yi lée, BNDES ñu caxat-caxatee ko, chemin de fer u Sénégal gi lée yegg teer. Abdou Diouf ole mu yëkkati réew mi, chômage père de famille gën a yokk, siyaas daanu, scandale démocratique yi yokk, coowal licence de pêche yaa ngi nii lée ba xëju SIB daal di daanu. Boo ñëwee ci jamonoy Abdoulaye Wade nag, waaw, la mu digoon sénégalais tamit dara, ay milliardaire la fi tabax yu ko yeewoowul, indi FNPJ war a dooleel nit ñi, dooleel waa Parti démocratique sénégalais, mu ne 100 000 emplois jeunes yi dara, indi REVA yekkal ma 600 000 tonnes ceeb yim ne woon ci indien yi la koy jëlee dara, sa nouvelle ville dara, problème mu Casamance ci 100 jours dara. Nga ñëw ci jamonoy Macky Sall mi lée mu ne woon 25 ministres, 50 la teere, indi ay façon agence yu ne au conseil collectivité territoriale, conseil du dialogue social, pour ñuy ànd ak moom ci wàllum politique rek la région yi.